Alayhi wa sallam. Neexoon na lool.
Très bien. Chérif bu Kër Massar, ñu ngi lay nuyu bu baax. Madame la maire Ndiéya.
Waaw.
Mbaba Garage, ñu ngi lay nuyu bu baax. Nee nañu ñett ci ay message yu nga xam ne xalif bi jébbal na ko taalibe yi. Serigne Mountakha daanaka la mu sa jiital mooy la gratitude envers les fidèles. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu ne deetuwaay le respect du ndigal, ndigal jëfe, parce que nag loolu moom yoonu murit moom ndigal jëfe, il suffit ndigal gi tàbbi ñu jëfe ko. Et la nécessité de bâtir une stratégie durable pour accompagner la croissance du grand magal, parce que màggal gi nag fi ñu toll nii màggalu àdduna la. Parce que sëñ Touba àdduna la. Donc màggal gi waratul nekk lu ñuy cof, dañ koy téye. Du lu ñuy waajal ci une semaine, du lu ñuy la waajal ci benn weer, lu ñuy waajal ci at la. Am na si ñoo xam ne gis nga màggal gi jeex na nii, ubbiwaat nañu kees. Démb la jeex, ubbi nañu kees tey. Di ci dajale lu jëmale lu màggal màggalu déwén. Sëriñ bi nag loolu la wax, màggal gi bu ñu doon lu ñuy cof, loo xam ne nii 630 milliards mooy retombées yi.
Man jàpp naa ne c'est pas un chiffre exhaustif hein, attention. Man jàpp naa ne sax dépassé na.
Dépassé na loolu.
Loolu benn la. Et que deuxièmement, effectivement, xalif bi lu mu wax, nit ki tam il faut ngay nekk un peu dans des projections. Bu dee da ngay bëgg a jël màggal par màggal aussi, teewut war nga mën a ne kat est-ce que fii ak 10 at duñu xool màggal gi xaj na ñu ñuy gën a mën a def pour que mu gën a mucc ayib. Waaye beneen bi it moo di ne Xaadim Rasool de am na cër ci boromam, cër goo xamante ne nii moom ci boppam moo teel boppam màggal gi. Ak lu mu mënti doon boo da xaw ma ba xam seetlu ngeen comme déet, réew mi lu mu metti metti metti,
Ay nañ màggal.
Màggal gi moom
Jaayante.
Du ci feeñ.
Du ci feeñ.
Réew mi amul xaalis waaye du feeñ ci màggal.
Ak lu mu metti metti, boroom moom moo ko teel boppam.
Muy màggal di gàmm.
Moo ko téyel boppam.
Waaw, moo ko teel boppam.
Ko muy màggal di gàmm.
Ren li ñuy def ci màggal gi Ci réew mi ak fu mu toll, da nga naan déedéet, lii jàpp ma ne woon na ne mbir yi mënoon na demoon ni, waaye boobu day fekk ne nga umpale Xaadim Rasul moom moo tax.
tàmbali. Kooku moom mooy Xaadimu Rasul, maam borom Touba.
Waaw, kenn du moom.
En tout cas xalif bi borom mbégte mi nee na màggal bi nag bi yeboo ñu koy tàllal fee 10 ans, ñu xool nees koy organiser ngir mu gën a mucc ayib. Waratul am benn fayda, parce que màggal gi nag made in Sénégal la, ñoo ko mooma suñu bopp. Maam borom Touba bu ne lu mu nekk maam borom Touba bi àdduna bi yëpp. Waaye nag Yàlla ñun la ko cëraat leen.
Dëgg la.
Loolu moom wax fa dëgg ñun la ko cëraat leen. Donc nag Xaadimu Rasuul boo ko waxee sa xel ci Sénégal lay dem, donte ñun ñëpp ko moom nag. Donc nag si 10 at la ñu bëgg ñu xool ne est-ce koy tàllalee ba màggal gi lépp daal di mucc ayib. Màggal gi nag am na lu nga xam ne wax fa dëgg à chaque fois ñuy ñaax nit ñi, dew leen nànk, dal leen nànk, boo leen sonnee gaare leen, taxaw leen, dee leen contrôler seen oto yi balaa ngeen di dem, xool leen pneu yi, xool leen, xool leen, xool leen, waaye terewul mënoo fexe ba gaay accident du am. 21 te sa si yéen kaay mi ngi naan 22 moom mooy bilan wu accident yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci aller bi rek, ci dem bi. Donc gaa ñaa ngi ñibbisi te Yàlla bu ci kenn loru. Lépp dara waralu ko lu dul l'indiscipline des conducteurs de moto et voitures, donc qui se solde par plusieurs morts. Parce que da ngay gis chauffeur boo xam ne da ngay bëgg def yow aller retour lu mat cinq fois ci jour bi. Nga ne durant màggal gi il faut ma def fi benn 10 fois aller retour, mais manul ne nit nga kese, à moins que ngeen nekk ñaar, kii bu sonnee keneen ki toog, kii bu sonnee keneen ki toog. Manul ne ngeen organiser wu bu fekkee da ngeen bëgg di def aller retour yu bari, manul ne ni ngeen ko bëgg doxalee nii. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax màggal gi. Su weesoo message yooyu, jàppale ne kon accident yi am na 21 yu nga xam ne jot nañ ko ci wàññ. Jamono joojee nag ñu jàll ci ministre bi ñu dénk wàllum yoon, Maître Moussa Sarr. Dafa xaar ba 9 waxtu ci guddi mu fëgg waa Rëbës. Xamuñu woon sax na dañuy am gan. Uniquement pour xool ñi nga xam ne caabi daf leen féete gannaaw, nan nañuy nekkee ci conditions yi ñuy nekkee. En tout cas muy lu am solo. Bi 21 heures jotee, ministre Moussa Sarr dem na benn visite boo xam ne surprise la foofee nga xam ne moom moo di sa Rëbës. Élection locale yi, transparence ak équité lañu sa bëgg. Babacar Ba, Forum du justiciable, mi ngi sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye, wax fa dëgg nag mu siwal décret bi nga xam ne moom mooy convoqué corps électoral, parce que jot na nag corps électoral bi ñu mën a xam ndax élection day am, parce que yegg nañ si nag daanaka 2020, 2027, ñoo ngi 2026. Immigration irrégulière, 173 candidats interceptés, une pirogue et 4760 litres de carburant saisis. Yéene kaay bi daal dina ci ñëw bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo bëgg màngaani mbëkki la ñuy def wutali biti réew. Yéene kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Vox Populi, grand chiffre d'un màggal, gigantisme la ko tuddee. 630 milliards moom mooy retombées yi moo ci ruusandi wala lu ko ëpp.
Ak 6 millions yi nga xam ne ay pèlerins lañu, dem nañu foofee sa Touba. 19 000 Coran, maanaam 19,000 ci ay kaamil jot nañu ko wàcc foofee nga xam ne moom moo di sa Touba, muy lu am solo. Ñu ñaan Yàlla lépp lu ñu fa ñaan rek, Yàlla nangul ñu ko. Waaw, Yàlla nangul ñu ko fii ci réewum Sénégal. En tout cas 22 morts la ñu wàññi, 534 victimes, maanaam 534 ñoo xam ne dañoo loru. Bilan wu sapeur pompier yi la. Jamono joojee nag, kii nga xam ne moom mooy Modou Makhtar Cissé, ministre bi ñu dénk biir réew mi, nee na lii yëpp accident yi lu koy waral du lenn lu dul wala sax amul dara lu mën a expliquer accident yi, parce que bu dee sensibilisation def nañ ko, bu dee ñaax def nañ ko, kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Te nee na fii réew mi nag, ah bien boo takk der na ñu def liggéey bi rek na mat sëkk. Amatul dara lu nga xam ne muy désordre bu ñuy nangooti, dootuñu nangooti benn désordre, ndax secteur boo mënti dugg gis nañ désordre. Moom moo ko waxal boppam. Constaté na ko. Donc nag wax fa dëgg, nee na lii dinañ ci jóg. Moom ministre de l'Intérieur moom moo ko xam ne. Makhtar Cissé inaugure donc le commissariat d'arrondissement bu Touba Tawfekh, daal na si profito. Moussa Niang, Gëm Sa Bopp, démonte l'initiative du député Amadou Ba mi proposition de loi Pastef contre les maires transhumants. En tout cas ñoom waa Gëm Sa Bopp, les jàmbaar, dañ ko bañ ba tëdd si suuf. Gannaaw 6 weer bu mu nekkee instruction, coowal borom ñaar tur yi ñu koy tuddee benn animateur, jàppale ne kon mujj nañu ko ndar kepp. Mu des nag la nga xam ne moom mooy taxaw layoo gi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. L'Observateur dafa ñëw ci kan mooy nekk coach bu sunu.
Kon liñ ci wax lépp kon loolu amagul kon. Mooy liñ ci wax lépp kon loolu amul. Patrick Vieira mii ñuy wax.
Ah.
Te dégg naa Omar Dafa gën a nekk ci position pour mën a jiite.
Omar Daf.
Pour mën a jiite, pour nekk sélectionneur national.
Omar Daf Sénégal moo gën ñuy jéggaani.
Ah waaw.
Waaw, ñam nañ na ñaari yoon Sénégal nag, Aliou Cissé, Pape Thiaw.
Il y a jamais 203 aussi.
Ñamaat, waaw, jamais 203.
Ñamaat rek.
Te nag bu dee bu te ñaar ñi ñaari Sénégal sax, ku si nekk def nga ndam.
Ah waaw.
Waaw, ku ci nekk Nga waaw.
ku si nekk andi nga ñu étoile. Ñoom ñaar ku si nekk andi na étoile.
Te kenn ñeneen ñi kenn mësuti indi étoile.
Te bi yi ñu jéggaan yëpp andi ñu étoile. Donc pourquoi pas Daaf bu ñëwee itam mën naa andi étoile.
Man daal doomu Sénégal daal man du am ay prédisposition.
Ngay jéggaani.
May jéggaan.
Jéggaani.
Du ma ko def.
Waaw, kéwél kenn ni ko li ngay dàqee kéwél muy jëm ci àll Ñëw ci kër gi nga mën ko jariñoo.
ba nga dàq ko mu ñëw ca kër.
Donc coowal li ñuy wax nii yëpp ci waa ji Vieira mi Patrick.
Waaw.
France daal di xëddeen, amul benn ndaje bu nga xam ne am na fi ngir nag wax fa dëgg ñu xam ndax moom dañ koy waxaale pour mu ñëw am déet. Message yu ministre bi dénk biir réew mi nee na indiscipline, accident, insécurité. En tout cas moom ministre de l'Intérieur foofu la accès lii li nga xam ne moom mooy débat bi. Yéene kaay bi daan na ciy dikk, pas débat bi sax, en tout cas moom foofu la accès li nga xam ne moom mooy message am. Le ndigal de Al Muntaxa wax nañ ko sànq, nañ ci bàyyi xel baax jëm ci wàllum organisation màggaluk Touba gi. Daf ko fas yéene tàllal feex 10 at ngir ñu xool màggal gi nees koy organiser. Waratul nekk rek màggal gu déwén gi dañ koy préparer bu tey ji, waaye déedéet, nañ ko tàllal waxtaanee ko mu nekk lu sérieux, bañ ko cof. Jamono joojee nag jante fou de rage mais ba futu la def, nee na démb lu toll ci 10 % daal la ñu nemmeeku ca fonction publique ñoom ñoo liggéey si, moonte du férié de. Donc ñooñu nag jox nañu leen ay demande d'explication ngir ñu leeral bu baax a baax. Procureur joue donc les prolongations, muy coow lu dox ci diggante kii di Samuel Ahmed Sarr ak Cheikh Amar, ñu xayma ko ci 2 milliards sunu koppar. Source a tey Direct News.
Mais Cheikh Samuel Sarr moo gagné woon procès bi.
Waaw, prolongation de lañ.
Lan moo xew?
L'affaire de 2 milliards de francs qui oppose donc depuis plusieurs années l'homme d'affaires Cheikh Amar à l'ancien ministre Samuel Sarr connaît donc un nouveau rebondissement. Lan moo xew? Quelques semaines après le jugement bi nga doon wax noonu ayant prononcé la relaxe des deux hommes, le procureur de la République a décidé de faire appel. L'acte d'appel nag, enregistré le 20 juillet 2026, vise l'ensemble des dispositions du jugement et relance une procédure qui semblait pourtant avoir connu son premier Donc lu waral mu def appel?
épilogue. Son premier Certainement.
Am na lu bees.
Muy cour d'appel certainement.
Peut-être am na dossier bees.
Bizarrement, moi je pensais que peut-être Cheikh Amar moo doon interjeté appel sax, mais s'il s'agit du procureur, certainement il n'est pas satisfait. Bon, on verra de toutes les façons.
Les Échos ñëw na ci dossier Farba Ngom bi, Tahirou Sarr ak ña nga xam ne ñoo ca laale, dañu ko boucler.
Ah, dinañ ko boucler kay.
Wax fa dëgg neex Yàlla, kon am na téléphone.
Dossier il faut ñu boucler.
Bi moo laaloon téléphone yi wala du boobu?
Boobu nee nañ beneen dossier la, mais comme dañoo bafoué procédure bi moom moo tax, waaw.
boobu dossier bu yeewu ci dossier bi Ok, mais bu dee dossier Farba Ngom bi laale Tahirou Sarr ak ñeneen ñi, wax fa dëgg boucler nañ ko.
125 milliards ba ci ñaari téléphone.
Ba ñaata? Ñaata lañ mujjee?
Ba ñaari téléphone.
125 milliards ba ñaari Te Yàlla.
Ba ñaari téléphone.
17 personnes concernées par l'avis de clôture, dont ñoom Wally Seck, Ibrahima Ba et autres. Les avocats jot nañu avis de clôture bi àjjuma. Donc nag li leen dese mooy 3 jours ngir ñu def observation, saytu, def le point ci dossier bu ni mel. 630 milliards moom moo ruusandee ci li nga xam ne moom mooy màggal gi. En tout cas, yéenekaay bi daal na ci dikk. La nga xam ne moom moo ci nag xajam mooy 22 morts yi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci màggal gi jëm ci 132e édition bi. Yéenekaay bi daal na ci dikk bu baax a baax. Ñu dem ci L'Informé. Sans décret, Dakar s'offre un jour de pause, parce que démb nag da ngay xam ne Dakar daanaka ñi fi dëkk bariwul wala dañoo man événement, parce que bi màggal gi jotee, Dakar gisoo kenn, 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 kenn. Màggal ak Tabaski la, mën nga jël sa attaay teg ko ci digg tali bi.
Kenn.
Di naan sa lewal, sa deuxième, sa troisième.
Te ba tey sax nit ñi ñëw.
Xam nga, man li ma xalaat bi ma am ci mbir yi. Je crois qu'il faut en interne, pour le cas du Sénégal, dafa uteeg réalité ak dëkk yu bëri. Le calendrier, au moins ñu jéem ko dëppale ak suñuy réalité coutumière et religieuse.
Ban calendrier?
Suñu calendrier
Am nañu màggal, am nañu gàmmu.
Dañoo am màggal, am ay gàmmu, am Tabaski, am Korité.
Am Tamxarit.
Yooyu yëpp ñi ngi ñuy jox ay yeneen bés yoo xam ne ay férié la, te fekk ne daanaka moom la Yàlla xam doy na. Léegi nag li am solo moom mooy par rapport ak réalité Sénégal, au moins que lii di màggal, lii di gàmmu, lii di Tabaski, lii di Korité, lendemain mën a nekk férié. Loolu ñun ñoo war a liggéey ci loolu, réajuster wu par rapport ak suñuy réalité, parce que day indi problème. Ab murit, c'est-à-dire boo ko nee doo dem màggal, liggéey bala la fay tegal dem màggal.
Loolu de am na.
Mais est-ce que ngëm Donc loolu moom moo tax saa waay tamit loolu ñu war ci mën a xalaat, parce que tamit nit ñi li muy mobiliser ci doomu aadama lu toll ni màggal, 6 millions ou 7 millions de personnes di fa dem ak seeni doole ak seeni coono, li ngay daj ci temps ci autoroute à péage bi ak ci yeneen yoon yëpp, nga nekk fa encore di liggéey ak ñoom seen bëgg a dellu encore bëgg a liggéeyaat.
Mais la décision revient au chef de l'État.
Donc loolu jàpp naa ne war nañ ko mën a waxtaane suñu biir, ut ci solution que de wéy nañu sanctionner nit, nañu lii, nañu laa, te fekk ne quand même nit ki ngëm-ngëmam ak pas-pasam sa waay, mais dafa transcender ay mbirum liggéey ak leneen ak leneen.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Réew mi quotidien, gannaaw nag coow loolee, dem nañu màggal toog fa bëgg a branler. Nee nañ nag jante démb mer la def. Ministre bi ñu dénk wàllum xëy mi, fonction publique, 179 ci ay agent yu nga xam ne abandon de poste la ñu gis sa ñoom, ndax waroon nañu liggéey si, ndax du férié te liggéey si ñu jox na leen ay demande d'explication. La grande incertitude la ñu ko tuddee Walf Quotidien, jëm ci élection locale yi nga xam ne ba fii xam ñu ndax dina am am déet. Décret bi ba fii kenn siwalu ko. Proposition jëm ci benn loi boo xam ne dafay tere transhumance, waa Gëm sa bopp teg nañ seen tànk, ñett la ñu woote. Le Quotidien, màggal bi ak nag influence bi nga xam ne nemmeeku nañ ko Touba tout plein, foofa sànni mbàtt mu takk. Xalif bi daal dinay woote jàmm, joxante loxo, ñu tàppe xol yi. Makhtar Cissé mi ngi insister ci cohésion nationale. Jamono joojee nag màggal gi wàññi nañu 22 ñu sa ñàkk seen bakkan. Laas yéenekaay mi ngi nii, le fatwa ou la fatwa autant pour moi de Serigne Mountakha jëm ci organisation màggal gi, ndax dafa bëgg ñu bañ ko cof. Léegi màggal gi nañ ko waxtaane ci 10 at ngir ñu xam nan la ñu koy organiser ba lépp daal di mucc ayib. Cérémonie officielle bi mu ngoog, paix, cohésion sociale et fermeté à Touba. En tout cas lii le ministre de l'Intérieur woote foofee nga xam ne moom moo di sa Touba. Message bu président Bassirou Diomaye Faye ba nga xam ne moom moo ko porté. Moom Makhtar Cissé en tout cas joxe na message de. En tout cas xam la leen ne fii foo dëgg neexee dootuñu nangu yenn yi.
Mais mooy dëgg sax.
Insécurité bi ak lu waay neex wax, lu waay neex def, yenn désordre yi. Makhtar Cissé fëgg na si table ji de.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag ñu ngi siy bay seen waar.
Ah, ko nangu de.
surtout Ak Mame Seyni Ndour, directeur général de la police nationale. Vraiment police mi ngi liggéey liggéey gu am solo. Boo demee gendarmerie aussi ak le général Pape Diouf. Wax dëgg Yàlla di chef d'état-major bi nga ay jàmbaar nañ. Donc waxuma au commandement nag, xam naa ne Martin Faye mooy au commandement de la gendarmerie, mais milieu opérationnel beeg yeneen kii yeeg ñoom seen. Donc wax dëgg Yàlla ñi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib.
Di leen ci encourager.
Reconnaître.
Waaw, donc ça, il faut le reconnaître quand même. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp, liggéey bu am solo nañ liggéey ci màggal gi.
Liggéey bu am solo.
Bu dul woon ak ñoom, xaj na ne mënoon na sax lii ñuy wax nii mënoon na gën a jéggi dayoo. Wax dëgg Yàlla, donc chapeau à ñoom ñëpp, les corps habillés ni ñu koy waxee, ñu ngi leen di encourager bu baax.
Leen di encourager. Commissaire Adramé Sarr.
Waaw.